Asalaamaaleykum, ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Bëggoon partager ak yéen sama mbokk sénégalais yi benn message bu ndaw, parce que dama constaté ci réew mi benn affaire boo xam ne dafa doy waar, muy benn indiscipline boo xam ne dañ ko war a corriger. Ndax dama gis ne tey état du Sénégal décrété na couvre-feu, ay booy jël affaire boobu def ko ay caaxaan, def ko ay kaf, ay fo, génne di kokkali ay nit ñoo xam ne dañoo jóg uniquement pour def seen liggéey. Pour man, garmi da nga am war a am looy jomb, mooy ñu lay toroxal ci mbedd mi rien que pour ta santé, nit ñi di la dàq, di la dóor, loolu dafa ñaaw. Donc na Sénégalais yi gën a nekk ay responsable, xam ne lii du foo. Monde bi tey ñoo nekk en guerre, ndax coronavirus bi tey ñëpp mun nañ ne moo mu ngi koy qualifier sax de troisième guerre mondiale. État du Sénégal xam na lan moo koy xaar ci ay moyens financiers ak ay dispositifs sanitaires. Est-ce que ñun am nañ doole boobu noonu? C'est à voir. Léegi nag lenn moo am, mooy dañoo war a xool.